Assalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di ziyaar, yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahman Mbàkke. Ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak juróom ñeent ci weeru koor. Juróom benni rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga tari Faatixa benn yoon, teg ci Lixlaas juróom ñaari yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha Allahu, googu julli ak payam moo di aljana, te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee aajoom Yàlla dana ko fajal, te saytaane dana koy daw, te faaw dana deewaale ak ngëm, te kuréel bay njëkk a tàbbi aljana ca lay bokk. Jërë ngeen jëf.
ناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.